Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah waa diaspora, ñu ngi leen nuyu. Yéen a ngi ak LFTV diaspora ba léegi, muy deuxième partie bi. Ñu ngi ak Eva Awa Mbujo, Awa Sonko, Awa libéré askan wi. Eva, ñu ngi lay nuyu ba tey, ñu ngi ak yow. Waaw, Yewwi Askan Wi. Eva, ñu ngi ak yow ba tey ci 8 mars bi ñu ne dañ koy tëjee ak Awa mi nga xam ne mi ngi ak Lamine Faye ñi nekkal fii président Sonko. Comme ni ñu koy waxee, président Sonko, xam nga wóolu sa leader terewul nga di ko moo ba moo tax nga naan ko président, kooku gëm nit ki la. Awa, ñu ngi lay nuyu di la ziar ba tey ci deuxième partie bi.
Nuyuwaat, di leen ziaraat, di rafetlu deuxième partie bi. Comme waxtaan bi xajul woon ci benn partie première bi, ñu def ko deuxième partie, am na solo.
Ok Awa, loolu leer na nañ. Léegi Awa, dañu am tuuti lu ñu lay laaj, muy li nga xam ne ñu ngi fii ci diaspora bi, fii di Johannesburg, Afrique du Sud. Ku nekk xam na ne comme yéen da ngeen a taxaw ci wàllu politique, ci politique ànd ak loo xam ne doomi réew mi dañoo ne fii ci jànkonte yenn yi. Est-ce que tey bu Yàlla dogaloon lii ngeen mébét, Yàlla def ko, lan mooy soxlaa móod yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi? Parce que am ngeen fi expérience, bu dee ay fan it def ngeen ko fi, rawatina sa candidat di Lamine Faye. Léegi tey bu Yàlla dogaloon lii ngeen mébal, Yàlla na ko Yàlla def comme loolu ngeen bëgg, nit ki li mu bëgg nga koy ñaanal. Lan ngeen xalaat ne lii moo jëm ci móod yi, ak lan mooy jëmale móod yi kanam, ak lan mooy dimbale móod yi?
Mais nit ki boo koy ñaanal tamit da ngay koy njëkk a jëf de, ndax nee nañ Yàlla du defal nit lu mu mënul. J'espère que di ngeen ñu jàppale ci élection yi, di ngeen ñu voter quoi, carte yi moo ëpp solo.
Waa di
Bon, li may tontu rek ci question boobu mooy que ne sànq yaakaar naa première partie bi amoon na sax lu ma si ñu ci jotoon a développé. Lamine, yaakaar naa ne du démb la ñëw ci dëkk bi. Nit ku fi am expérience la, nit ku fi dund ak Moodu yi la, nit ku dund jafe-jafe la comme ñëpp la nag. Donc kooku du ko ñuy jàngal jafe-jafe. Donc lépp li nga xamante ni moom prérogative député may na ko, lépp loo xamante ni kàttanam may na ko, dina ko taxawee askanam. Parce que li ma waxee sànq rek que ni moom dafa yàgg di taxawal askanam, dafa yàgg di dimbale askanam, dafa yàgg di jàppale askanam avant taxaw naan jox leen ma, fal leen ma pour ma nekk député. Donc yaakaar nañ ne jafe-jafe yi xam na ko, te incha Allah lépp lu mu ci mën, parce que tamit politique, ñun dañ ne politique autrement. Donc ñun du bëgg ku ñu fal rek dina tax ñu ñëw wax dëgg Yàlla di wax di diggee loo xamante nii mënuñu ko, ba léegi ñu ñuy dëkkal fu ñu dëkkul. Man nee naa leen politique, man wax dëgg Yàlla dugguma ci politique pour mu may changer. Parce que man nekkuma nit koo xamante nii wax dëgg Yàlla bëgg naa di wax safaanu dëgg. Man bëgguma nit ku may tiiñal. Moo tax tout le temps damay fexe ba lépp lu may wax, surtout ci mbooloo, mu nekk ay kàddu yu dëgg, muy kàddu véridique. Depuis rawatina nag bi VAR xewee ba léegi. Waaw, dama yaakaar ne képp ku jëloon ay tappale wala bëgg a defee politique ay tappale sax, war nga koo teg ci suuf, xam ne léegi vraiment jeunesse bi yeewu nañu, nit ñi yeewu nañu, que ni bëgg bu mu tax wax dëgg Yàlla nga jàkkaarloog nit ki di ko dig loo xamante ni yow leer na ne mënoo ci dara. Jafe-jafe yi nag du sénégalais rek ñoo am ay jafe-jafe fii ci Afrique du Sud. Xeet yépp ñoom ñoo fi am jafe-jafe. Sud africains yi si boppam ñoom ñoo bëri ëpp ay jafe-jafe. Ñoom seen taux de chômage boo ko seetloo nga xam ne vraiment sud africains yi ñu ngi ci jafe-jafe. Seen taux de li ñuy rey ci jigéen, li ñuy rey ci ay xale.
Violence.
Violence ñoo ko ëppale ñëpp. Fii la lépp francolaaye, à part les États-Unis mooy dëkk bi gën a violent ci àdduna bi. Donc fii la lépp francolaaye, mais du tax seen gouvernement, nguur gi nga xamante ni am nañu xaalis, am nañu lépp, du tax ñu ñëw taxaw ak xeet bi naan leen dinañ fi jëlee violence wala dinañ fi jëlee meurtre wala dinañ fi jëlee dara. Li ñu mën rek mooy di ko combattre. Di ko combattre, voilà.
Ok, loolu leer na nañ Eva. Maanaam tey li ma la laaj ba tey dikkaloo ma ci li ma la laaj direct. Dama ne la tey lii ngeen di mébét di ko wut tey, lan moo gën a loo xam ne nii obvious la ci Modou yi tey, nga xam ne tey war ngeen ko mën a taxaw ci Modou yi bu Yàlla dogaloon fii ngeen jëm, te Yàlla na ko Yàlla def, nit ki li mu bëgg nga koy ñaanal ba tey, lan moo gën a nekk loo xam ne lu nécessaire la, loo xam ne mënul ñàkk, obvious lay doon, li nga xam ne muy Modou yi fi yeewoo fii ci Afrique du Sud gi yëpp?
Waaw, man xam naa dinaa répété waat sama bopp. Xam nga sànq première partie bi dama la wax prérogative du député.
Waaw.
Xam nga député nekkul nit koo xam dañ koy fond votel fond, mu am fond politique di ñëw naan leen lii mooy seen jafe-jafe, xaalis bi la laaj dinaa ko ci def. Député, prérogative député mooy porter loi ak voter loi. Leneen lu mu def nag dafay fekk moom vraiment mu am taxawaay bi ak bëgg jàppale askanam. Parce que xam naa fi nga jëm si. Am na ñu may dégg ñu naan bu ñu nekkee député machine bi dinañ ko fi indi. Xam nga député APR bii du premier, xam nga député diaspora bii du première fois. 2017 amoon na.
Ki ko gagné woon 2017 APR la woon, kooku mi ngi ak nguur. Tey jii problème bi, jafe-jafe bi njëkkoon ci sénégalais yi bi 2015 bi fi président Macky Sall ñëwee, ni ma tax jàkkaarloo ak yow noonu laa jàkkaarloo Macky Sall. Bi ñuy wax vraiment gars yi porté woon combat wu ko ne dañoo bëgg fii machine bi defar passeport. Parce que boobu jamono jooju metti woon na ci surtout tukkikat yi nga xamante ni seen passeport da doon gaaw a fees ak ay visa, da doon metti si ñoom saa bu feesee ñuy dem di bàyyi fi seen liggéey di dem ba Sénégal pour ut passeport ñëw. Donc ñun li ñu waxoon jamono jooju le président Macky Sall mooy que ni machine lañ fi bëgg. Donc 2015 mu diggoon ñu machine, 2017 ñëw élection député am, ñu fal koo xamante ni APR la woon. Mais kooku noonu bi mu fi toogee, bu fekkonte ni moom peut-être xaw ma ndax daf koo mënul, xaw ma ndax daf koo bëggul, mais ba léegi si machine boobu may wax ak yéen amu fi. Machine boobu noonu amu. Ñun nag tey jii bu fekkonte ni tey Yàlla dogal na Lamine gagné, loolu lu mu ci war a dox dina ko ci dox. Bu fekkee moo finance, xaalis bu dul loo xamante ni vraiment leneen moo tax mënta nekk, bu dee xaalis la wala nit di war di dox di ci dox, dina ko dox, dina ci kii, parce que lu yitteel sénégalais la, lu yitteel machine passeport moom am fii ba nga xamante nii récemment rek am na sama sœur boo xamante ni ndeysaan bi muy uti ji passeport, avant gars yi di fi ñëw, xam woon nañ fi ñëw, dafa dagg billet uniquement pour di uti ji passeport, te jamono metti woon na mu def ko. Donc loolu moom lu yitteel sénégalais la. Donc ak tamit rapatriement corps yi, gis nañu fii tamit sénégalais bu fi gaañoo, vraiment dañuy wër di ko laajal, di ko dajale gauche ak droite pour mën a rapatrier corps am. Loolu noonu wax dëgg Yàlla war nañ ci am plan, war nañ ci am taxawaay boo xamante nii nit ki dina faatu ñu yóbbu ko dignement ci ay mbokkam, ñi denc ko dignement, te vraiment fu nekk duñ fa wër di laaj. Loolu yépp ni ma leen ko waxee woon sànq rek, dañoo tolloogul foo xamante ni dañoo war a dérouler ni li ñu fas yéenee taxaw suñu taxawaay ci askan bi. Mais am nañu plan d'action, bu fekkente ni programme ngeen ko bëgg a tuddee wala nu ngeen ko war a tuddee, li nga xamante ni moom foofu lañ bëgg a taxawee askan wi, loolu lañ bëgg a jëriñ askan wi. C'est clair, c'est limpide, li xam nañ ko, te incha Allah bis bi ñu Yàlla mayee dinañ ci dox.
Ok, loolu leer na nañ, parce que da nga dugg ci part bu am solo, muy yi nga xam ne Yàlla day dogal si ñi ñàkk seen bakkan fii. Parce que boo xoolee tey lu ci bari li fi ñu daayira bi taxaw, mën nañoo wax ne ay ambassade taxawu fi, keneen ak taxaw. Te ma jàpp ci li nga xam ne nii moom la ñu gis que ne képp ku fi taxawal yegg fenn fii liggéey ci parti boobu, peut-être di nga am lu kawe sa njort, ndax fii ñi fi làqu daayira yi ñooy daje, ñooy def lépp, parce que dara dana fi xew ba jeex, ambassade bi du ko yëg. Yaa ngi may dégg, parce que mën nañoo wax ne ñun daayira yi mooy ambassade South Africa, ñoom ñooy taxaw lépp, ñooy def lépp. Loolu leer na. Beneen bi ci topp muy question boo xam ne ku ñu dalal danañ la ko laaj, muy tey dafa léeg-léeg nga gis fii ñoo xam ne dañuy ñëw émigré, fekk fi nit tuubal ko, bëgg ko, takk ko, xëy am ak moom ay doom, xëy ñibbi, bàyyi sa njaboot googu ginnaaw. Léegi njaboot googu nga bàyyi ginnaaw, ndax seen yaay da nga leen dugaloon ci lislaam, nga ne da nga yokk xeetu Seydina Mohamed. Parce que léeg-léeg nga dox mu yàgg am ku la stop, nga taxaw, mu ne la: "My daddy is from Sénégal." Nga ne ko: "Where is he?" Mu ne la: "It's been a while, I didn't see him." Muy affaire boo xamee lu métti la, ndax ku nekk boo sañoon dañ koy xool comme suñu bopp, nga vie ak say parents. Léegi loolu lan nga ci nga ñu ciy wax? Parce que it bu ëllëgee am ngeen ci liggéey bu ngeen war a bay, ndax mbir da nga koy commencé mais doo xam fa muy yeggi ëllëg. Loolu ñi la ciy laaj sa xalaat.
Pour tàmbalee ci daayira bi, ñun duñ def lu dul rafetlu ak leen ñaanal Yàlla, jëwriñu daayira yi fi nekk yépp, Yàlla suñu borom bi guddal seeni fan, wéral seeni cër, ndaxte bañ ko dalee def ba léegi, wax dëgg Yàlla, yàgg na, jamono metti na, te xaaruñu ci dara, xaaruñu ci dara, seentuwuñ ci dara. Vraiment ñu ngi koy def di taxawu seen askan. Maanaam ñoom dañoo taxawee rôle sentinelle, li nga xamante ni tey par exemple corps diplomatique moo ko waroon di def, ñoom ñu koy def. Li may wax rek que ni si jàmbaarte sénégalais, gis nga sénégalais du yaafuus, sénégalais lu mu mënal boppam du ci toog di ci xaar état, rawatina Afrique du Sud. Sénégalais yi nekk fii, lépp lu ñu war a def, lu taxawaay bu ñu war a am seen askan, mësuñu si taxawa, mësuñu si xaar état. Xëy na sax moo tax souvent suñu corps diplomatique di xaw a yaafus, bu ñu fi ñëwee day mel ni ñaari monde lañu, ñoom fee, ñun fii nii, parce que ñun duñu leen xaar ci dara, duñu leen xaar ci dara. Donc ñoom bu ñu nekkee ba ci ambassade fee nee, boo fa demee ci buntu ba, ak congolais nga fay fekk, mooy def, mooy ibbi gate yi, mooy sécurité bi. Te yaakaar naa any sénégalais mënoon naa def liggéey boobu. Boo duggee ci biir, seen secrétaire bi, yaakaar naa c'est une Camerounaise wala aussi une Congolaise. Yow nga xamante ni yow par exemple jàngoo français, dangaa ñëw ba fii rek, Ñuy wax anglais, ngay débrouiller ci anglais. Boo demee foofu noonu moom, boo waxtaan moom anglais, mën naa bañ a xam li ngay wax, ndaxte moom français lay wax, yow boo waxee olof du ko dégg. Donc noonu, donc gën naa tax daal gars yi gën a xam ne wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla, ñoom il faut ñu nekk afi ak maanaam di dimbalante seen biir. Donc daayira bi di yàgg amal liggéey ba ci dimbal yooyu ngay wax, ñi nga xamante ni dañ fi sénégalais yi fi nekkoon te am fi njaboot, ñii Yàlla moom leen, ñu jóge fi, Yàlla na leen Yàlla yër do weesal yërmaande, njégal seen kaw, xaaral leen àjjana yi gën a kawe. Ñii xëy na divorce dafa am, donc mu nekk ay vraiment ay situation yu triste, yu triste, loo xamante ni même bu dul politique wala ay dige wala lu mu ci mën di doon, képp kuy nit rek di sa xol di yëg, da nga siy yëg daal. Parce que situation, man chaque fois damay wax ne nit ki bala nga koy juger wala bala nga koy wax dara, jéem a la sol ay dàllam, ndax boo solee ay dàllam rek ci ngay comprendre situation bi mu nekk. Donc man en tant que femme, en tant que jigéen, tey ji maar day taali da sama borom kër, dama am ak moom ay njaboot. Tey bu ko fi Yàlla jëlee woon, maar day taali, dinaa bëgg ku ma taxawu ma ak sama njaboot. Donc sénégalais yi nga xamante nañ fee nekkoon am fi ak njaboot, soit muy njabootu waa réew mi, seen soxna waa réew mi la woon, wala seen soxna sax sénégalaise la woon. Donc njaboot googu noonu war nañ leen di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, di leen jàppale seen kéemtulaay kàttan, ndaxte nag wax dëgg Yàlla, xale moomin la, te jigéen li ñuy wax fi góor mën a àgg ci débrouiller dem indi, vraiment jigéen àgg foofu. Donc ñooñu ñu mën a bàyyi xel lañ, ñu mën a jàpp, ju jara jàppale lañ aussi.
Ok, léegi liñ lay mujj kii, lan nga xam ne moom nga pare ne lii mooy sa plan, nii nga bëgg a liggéey nii ak nii ci ku ne xam ne Eva Sonko la àndi Yewwi Askan Wi, ànd ak Lamine Faye, ñi gën koo xam ci Alex. Te xam naa ne pàcc boobu moom, saa bu ñu la ciy laaj rek, dañ koy gën koy gis sa kanam daal, muy wàllu kontaan li ñaax naan xol yaa ngi féex, sa xol da ciy féex ndax moom ngay dund.
Dafa liw quoi. Dafa liw. Xam nga ki ñu àndal dafa neex a àndal. Le président Ousmane Sonko, xëy na nga bañ koo déglu, mais bu fekkente ni da nga koy déglu te Yàlla dote la nga am xel, Yàlla jox la xol buy yëg, saa bu waxee pare da nga koy yëg, ndaxte moom buy wax day waxee xol. Donc yow sa xol moo koy capturer li muy wax quoi. Donc yow ku koy critiquer wala ngay déglu ñi koy wax lu leneen ci moom, da nga koo dégluwul. Man jàpp naa le président Ousmane Sonko, koo déglu bëgg ko, ku ko déglu da nga koy bëgg. Xëy na sax looloo waral tey jii sénégalais mën a taxaw def vidéo ni pare naa joxe sama bakkan ndax moom. Loolu yëg-yëg dëggantaan la. Loolu peut-être ay nit yoo xamante nit diine ñoo ko daan am voilà, mais un politicien, dañ koy tuddee politicien, mais du sax politicien, mais liñ koy tuddee politicien sax nit mës am loolu noonu ci Sénégal. Donc loolu noonu, donc di ànd ak moom ci vraiment mu incarner un projet boo xam ne dañ koo gëm di ci liggéey, parce que xëy na lii daf fi jaar rek, législative daf fi jaar, mais ñun suñu objectif principal mooy 2024, mooy gunge ko ba dugal ko palais, incha Allah, mu nekk ndam lu sedd guy. Xëy amaana sax xaw ma lu Yàlla di dogal ëllëg nag, parce que ne nit lot wa dafa war a lott ci di wax suba, ndaxte suba moom suba Yàlla rek la. Mais jàpp naa ne bëri na fii ñoo xamante ni ñi ngi jàpp ci combat Pastef, combat dugg ci combat patriotique bi nag, takk ci rëpp. Ku leen xam ba fu mu toll nii sax da nga leen ne man bëri na sama xarit yoo xamante ni fu mu toll nii aw Sonko lañ may wax. Donc xëy na sax, xëy na après 2024 mën nañ maa bañ a déggati ci politique, mën naa bañ a te engagé ne, parce que man sama but ak sama objectif principal mooy gunge ko ba dugg palais, incha Allah.
Ok, Yàlla na la koy
Ci amul luñ ci négocier quoi.
Ok, Yàlla na la ko Yàlla defal. Mais Awa, dama fi am ñetti yoo xam ne dama la koy laaj te danga ma koy tontu. Muy tey bu ma ne la Eva Seri Dio, Eva Sonko, tey bu ma ne la kan mooy sa xarit, loo may wax?
Yow da nga fani nag. Man xam nga président Ousmane Sonko sama leader la.
Waaw, sa xarit laa lay laaj.
Ko bëgg a def, man président laa ko bëgg a def, seetuma pour def ko xarit.
Non, waxuma Sonko de, kan mooy sa xarit?
Sama xarit à part, en dehors de la politique ngay wax?
Déedéet.
Dans la vie, dans la vie ngay wax?
Waaw.
Man nag ay xarit bëri lew ma ko, rawatina Afrique du Sud quoi. Bëri lew ma ay xarit, rawatina Afrique du Sud. Wax dëgg Yàlla, fii moom des fois sax sunu mbokk Khadija des fois mu tooñ moo su ma gisee quoi, ni ma yéen seen candidat bi nit ñi xamuñu ko, yow mi suppléant tam nit ñi xamuñu ko. Nit ku jàpp njàmburam laa quoi, vraiment tànk bi xawta gudd. Donc peut-être seq naa ñëpp jàmm nag, ku ma si taseel dinaa kaf, dinaa ree, mais vraiment xarit boo xamante ni damay jug di dem di dund dund ko, franchement wax dëgg Yàlla, en Afrique du Sud aw amul, amul, amul quoi.
Ok, loolu leer na.
Sama jëkkër mooy sama xarit.
Waaw, loolu leer na. Beneen bi ci topp mooy fii, parce que ci milieu bi da nga def voyage yi, jëndi bagage ñëw. Awa, Tey bu ma lay laaj, lan nga mës a dund loo xam ne lu la métti la ba saa boo wéetee xam ne lii dalaa naqari, loo may wax?
Fii ci Afrique du Sud?
Non, whole your life, waxuma fii si Afrique du Sud.
Lu ma non, xam nga dund dafa, àdduna dafa ànd ak ay ngay dund bonheur, di dund ay naqar, ngay dund ak am ay fierté. Des fois nga am ay déception. Déception mënta ñàkk ci doomu aadama. Bon, nit ku ragal déception la. Boo gisee sax man xëy na du ma nit koo xamante ni ku gaaw a tiise ay lien ak ay nit la, mooy que dama ragal déception. Ndax man nit laa koo xamante ni su ma la xasee ba jàpp, jàpp naa la, boole naa la sama biir. Man awma demi mesure. Donc te dama ragal déception. Déception en Afrique du Sud, déception en Afrique du Sud.
Fii in Sénégal, maanaam li lan moo la mas a arrivé loo xam ne dalaa métti ba nga xam ne lii naqari na la ci sa life, one story we need to know.
Franchement, am naa ay déception sama vie, mais instant bi nii, pour te dire la vérité rek, benn ñëwul sama xel. Franchement nag, am naa ay déception de, parce que doomu aadama laa comme ñëpp laa. Am naa ay vraiment point yu am naa, dund naa peut-être loo xamante ni yu kii la, mais instant bii may wax ak yow, déception boo xamante ni vraiment découragé na ma dans cette vie. Parce que man dama jàpp ni lépp loo dund rek, pour man daf la war a forger quoi. Donc man moo tax man du may appesantir wu trop ci déception. Parce que boo gisee bi ma ñëwee fii, am na benn moment sama vie boo xamante ni demoon naa bay jaay añ, di togg ceeb sama appartement, di ko génne, di ànd ak sama borom kër, ñu koy wër di ko jaay, di defar ay café, di defar ay fataay, yooyu yëpp di wër di ko jaay. Mais man jàpp ma woon loolu déception. Man dama jàpp ni loolu noonu lu ma war a forger la, lu ma forger la. Tey jii boo gisee force tey su may wax, ma mën a wax fépp ak fierté, yëkkati sama kii, mooy que ne dama jàpp ne man I should be proud of myself. Parce que I came from far. Instant bii nii vraiment, macha Allah, maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni nag mooy dolli kàttan. Yàlla dolli ma kàttan, dolli ñëpp kàttan. Mais man dama jàpp ni lépp loo xamante ni dafa war a nekk obstacle sama àdduna rek, man dama jàpp ni du xeeri loo xamante ni dafa nekk mur. Dama ko def muy pont, ma jàll ci, jàll ci leneen.
Ok Eva, loolu leer na nañu. Lan nga mas a dund loo xam ne maanaam lu la dikkal loo xam ne neex na ci yow ba tuur sa ronqañ, maanaam lu loo xam ne lu sedd la sa xol, loo xam ne doo ko fàtte also?
Damaa gaaw a jooy nag.
Non, lii laa lay laaj. Muy xam non moo peut-être muy sa côté jëkkër wala sa yaay, maanaam lu la kontaan loo ba jooyloo la.
Ah, récemment, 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 parce que sama yaay 70 ans la am. Sama yaay mës a voté ci ay local. Ni ma gis ma mel ko ci Pastef, gis ma mel ko ci Ousmane Sonko, moo taxoon mu yéene ko victoire ba mu dem ci local yi passé voté. Bi ñu génnee ci local yi tamit daf ne ma: man de Awa, PDS, man Ablaye Wade dama ko bëgg sama biir xol, Ablaye Wade dama ko bëgg sama biir xol, mais nag Yàlla dogal na mësuma am seen carte membre. Mais Pastef bëgg naa am seen carte membre. Dama bëgg nga boole ma koo xamante ni ku nekk fii Sénégal mu jaay ma carte membre, parce que dama bëgg am carte membre Pastef. Bi ma waxee loolu moom, wax dëgg Yàlla, sama xol tooy na trop, parce que à 70 ans nga gis sa doom mu am benn passion ci mbir, gëm mbir, nekk ca ba yow nga sentir ne yow da nga ko ci war a jàppale trop. Parce que sama yaay, sama waxtaan ak moom yëpp sëñ bi la daan doon. Commencé si sëñ bi, yam ci sëñ bi. Fi mu toll nii day commencé si Sonko di yam ci Sonko. Donc bi mu ma waxee daal vraiment ni ma Yàlla ak sa jëmm ji tax na ma bëgg Ousmane Sonko, Yàlla ak sa jëmm ji tax na ma bëgg sax, man waxuma la yam ci di ko voter, mais ma bëgg am carte Pastef. Vraiment loolu moom émouvoir na ma trop trop, ba vraiment tuur naa ci sax ay xéwal comme ni ñu koy waxee. Vraiment lu ma bëggaloon la, lu ma kontaan loolu woon aussi.
D'accord, Awa, loolu leer na nañ. Ñi ngi kontaan ci dalal bi ñu lay dalal LFTV Diaspora, muy seen bi nga xam ne lépp lu lëndëm fii bu ñëwee day leer nañ. Awa, looy tàggoo? Ñan ngay félicité, ñan ngay gërëm, ñan ngay sant?
Maa leen gën a kontaan, maa leen gën a kontaan. Yéen moom vraiment samay nit ngeen. Yow loo saa ma nee loo ma si rek daal nga fëgg ma 10 000.
Waaw, kooku 10 000 lay àndal.
Waaw, yow donc kon yow man ak yow is way back. Sa soxna si tamit di vraiment ñu daan en bokk gym bu ñu daan jimee fii ci Carlton Center. Mu nekk aussi nit ku oyof, nit ku baax. Ñuy tasee daayira di fa togg. Bu ñu toogee entre jigéen dañuy waxtaan et puis le courant passe. Donc jàkkaarloo ak yéen di waxtaan ak yéen, vraiment daf may daf dama ci am mbégte, surtout nag ngeen jàkkaarloo ak man di ma waxtaan, di ma poussé may wax ci loo xamante ni de daf ma passionné. Fii ba suba buñ ko doon toog, mën naa fi toog fii ba suba di waxtaan ak yéen ci politique, ci ak la vie en général. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moom mooy maye ndam législatif yi nii, Yàlla may ñu ci ndam. Parce que affaire bi, damay dégg souvent Afrique du Sud fii ñu naan affaire bu ñu ko def affaire de parti, mais il faut ñu def ko affaire de parti, parce que député diaspora 15 lañ, te 15 bi, 15 députés kii lañu, groupe parlementaire lañu. Groupe parlementaire bu ñu ko amee ci diaspora bi, ñun mën nañu xool li nga xam loi yi nga xamante ni bu ñu ko voté loo Sénégal, wala loo xamante mën nañu ko indi Sénégal, loo xamante ni diaspora bi dañ ciy gis seen bopp fa ñu nekk, ñu koy tëggee Sénégal. Loolu lu am solo la. Te groupe parlementaire boobu noonu, ñun dañu siy liggéey, di ci dox, di ci wax ba nga xamante ni 15 députés yooyu, incha Allah, mu nekk 15 députés yi Yewwi Askan Wi. Parce que nag fi mu toll nii mënuñoo waxal Pastef, ndax dañoo bokk ci coalition. Donc bëgg nañu 15 députés yooyu yëpp mu nekk ay députés Yewwi Askan Wi. Dinañ ci def lépp, tout ce qui est humainement possible dinañ ko ci def, incha Allah. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Ki nga xamante ni moom lañ fi teg muy suñu candidat, Yàlla na ko suñu borom bi doolu dëgërlaay, que ni li nekkoon ci moom ba ñu choisir ko, xam nañ ni bu yokku du dellu ginnaaw benn yoon. Donc moom tamit di ko ñaanal Yàlla, taxawaayam bi mu am ci askan wi, Yàlla dolli ko taxawaay, guddal fanam, wéral ay cëram. Et puis ñu bañ a yamale ko rek que ni ci législatif rek la, que ni suñu objectif mooy tout patriote nag laay waxal fi mu toll nii, que ni affaire bi 2024 la. Ñun bu ñu xool nii rek que ni député bi non de législatif, parce que tey jii ñun dañoo nekk ci parti boo xamante nii amuñu ay financement yu jógee Sénégal, amuñu ay ordre yu ñuy jox, dañoo responsabiliser, maanaam xam nga responsabiliser ñun ñëpp, képp bépp membre Pastef, tu es responsable. Donc tey jii bu ñu demee ba am député bi tey mën a toog ak fierté avec le président Ousmane Sonko ni ko voilà, gañal nañ la tey présidentielle, bu ñëwee ba ñu defaat ko président tamit, dañuy nekk ay nit yu autonome. Boobaa député bi dootul nekkati benn Lamine Faye Alex rek. Kenn ku nekk ci parti bi député ngay doon, kenn ku nekk li nga sa taxawaay ci askan wi da koy yokk, incha Allah, ba mébét bu ci waay am rek ci liggéeyal ko sa askan, nga mën ko koo liggéeyal ci ni mu gën a rafetee.
Waaw, d'accord.
Donc di leen remercier bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm.
Waaw.
Kontaan naa trop ci
Waaw, may nañ la it une minute ba tey nga nuyu sa waa Pastef ñi nga bokkal panel beeg ñëpp, bu la neexee lim.
Maa ngi leen di nuyu nag ñoom ñëpp. Man dama leen a xaw a lakkal, dama leen xaw a sonal, à commencer nag sama président, suñu coordinateur Lamine. Man bàyyuma kenn. Man moom Yàlla dafa dogal ci politique bi ma xaw ci pànk, mais dans la vie moom pànk ma, mais politique bi moom vraiment dama leen di acculer, parce que man su ma xasee ba jël engagement rek, jël naa engagement, te su ma xasee ba sóobu ci dara rek, ndam rek laa ciy bëgg. Donc des fois ñu koñante ay bopp, mais ça ne veut pas dire que ni xam nga leneen dafa am quoi. Donc maa ngi sant di gërëm Lamine Faye Alex, Mara Mamor Niass, nee na li turam bépp maa ko yàq, man maa koy woowee Mara ba ñëpp Mara lañ koy woowee. Moustapha Diop Ndiobène bi, kooku vraiment nit ku ma gëm la, nit ku ma bëgg a jàppale la, nit koo xamante ni ku am engagement la ci parti bi aussi. Moustapha Diop, Yàlla na sa jàmm sax. Maa ngi sant, maa ngi gërëm nit ñëpp ñi nga xamante ne vraiment gëm nañ projet bi, gëm nañu sama personne bi, parce que biñ may def coordinatrice Johannesburg, du man maa ko laaj, ay nit ñoo gis ni man mën naa ko porter, mën naa liggéey boobu noonu, ñu jiital ma te fa kastaluñ ma benn yoon, ma di ci am taxawaay bu am solo. Ba tey jii biñ ne député nañ ci taftal Awa, ma nekk ci wetam vraiment, te xeebu ma benn yoon ci conseil, xeebu ma ci diisoo, xeebu ma ci dara. Donc di ko sant Yàlla. Ñëpp daal ci parti bi vraiment ay nawle lañ, ñun ànd nawle la ñuy ànd. Bu ñu waree waxante dëgg, waxante dëgg, bu ñu waree tojante bopp, tojante bopp, après ñu ñëwaat retrouver waat sur l'essentiel. L'essentiel bi mooy que ni élection yi ñu ba dëgg man ñoo Yàlla may si ndam lu sedd guy.
D'accord, merci beaucoup Eva, kontaan nañ ci dalal bi ñu la dalal.
Maa leen gën a kontaan.
Merci aussi nga bàyyi say activité yëpp ñëw jàkkaarloog LFTV Diaspora. Soxna Fifi, looy tëjee ak Eva?
Maa leen gën a kontaan, maa leen gën a kontaan yéen ñëpp, vraiment maa leen di sant yéen ñëpp, di sant ak gërëm nag borom salon bi ñu nekk tey di def interview bi, muy Aïcha, nit ku ñàkk ki ñaan la, mooy sama coiffeuse préférée depuis ma nekk Afrique du Sud, moom laay ñëw. Voilà, mu may defar sama bopp te mësuma ni ma joxeel nangam. Waaw, moom vraiment sama sista la. Am naa fi ay sista nag, am naa fi ay xameel yu am solo fii ci Afrique, parce que sama yaay daf ma daan wax wax bu am solo. Daf daan wax nit bu tukkee fenn tumuranke fa rek na xoolaat jikkoom. Ndax nit fu mu nekk rek war na fa am ndey, war na fa am baay, war na fa am ay frère, war na fa am ay sœur. Donc man Afrique du Sud, wax dëgg Yàlla, tumuranke wu ma fi ay nijaay. Am naa fi ay nijaay fu nekk, am naa fi ay nijaay, am naa fi ay papa, am naa fi ay xarit, am naa fi ay soppe yoo xamante ni macha Allah dañuy gis sama jëmm ju xeebu ji rek, vraiment soppuma, di ko témoigner, di ko wax fi ñu toll.
Donc ñoo ñëpp aw ma seen fay. Maa ngi sant di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi may support politiquement, parce que Afrique du Sud fii nekk fi jigéen aussi di jël yenn engagement yi tamit neexul, dafa xaw a metti des fois, xam nga. Mais du tere dina am ñoo xamante ni ñi ngi lay jël di la encourager chaque fois, ñi ngi lay jël ci suuf naan laan nii la rek. Xam nga, nit ki moom boo xamee li nga bëgg vraiment, lu mu jafe-jafe, lu mu metti metti rek, amal courage de tes idées et puis tu t'enfonces et avancer, nit ñi nekk sa ginnaaw di la jàppale. Donc ñi may jàppale de près et de loin ñëpp rek, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ok, merci beaucoup, bye bye. À la prochaine.
Merci beaucoup, merci.